Keneen sax toog.
Day toj.
Macha Allah.
Ñu jox na fekk fa kenn, mais day toj.
Day toj.
Sunu borom ku ne dalaa nattal li nga am.
Waaw.
Kon ñoom ay sénégalais lañ, buñ xeeb liñ am.
Déedéet.
Kere biñ naan waaw, gaa yi gañe nañ mais defuñ ko ci nangam, gañe nañ mais gañe bi kii wut. Déedéet, Pelé moo dàqoon football ci àdduna si.
Macha Allah, macha Allah.
Journaliste ba def na ko. Bii bu ci gën a rafet, mu ne bu arbitre accordé rek rafet na.
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que dafa am benn carré bu def nii. Du dëgg? Ñu tuddee ko ay camp. Takk ca ay yëf. Gis nga bal bi?
Waaw.
Bu lonkoo day lonk ca caax ya. Bu arbitre xasee ni nii rek. Bii ba baax na.
Bi ba baax na. Kon ma mi ngi noonu, sama xarit bi ma àndal nag Samba nee na ku bëgg Neymar nga.
Waaw, man football kat yëpp comme mbirum aar la. Football comme mbirum aar la. Te it njàng mu bari daf cee nekk. Moo tax ñi ko man ma di leen di suivre lu bari.
Ndeysaan, macha Allah.
Te it ñi ko mën te di ci def mbirum artiste encore ci football bi. Ñooñu it ñeneen la ñu doon.
Xam ngeen Oustaz moom artiste la, day bind sax di joxe, tubarkàlla, moo tax yooyu da koy neex.
Yàlla baax na.
Mais muy lu am solo nag, oustaz, ndaxte lii nga xamante ni jot nga ko fee leeral, xëy na ubbi nga bopp ñenn ñi. Ndax Sénégal dañoo war di bàyyi yenn saa yi di critiquer. Loolu nag du samay wax, ñoom internet yi parfois ñooy bind seeni message, ndax ñu ngi toll ci baat ak tontu, di xamle ne bu nit jógee ci yow di dem fenn, du encourager ko moo gën critiquer ko, parce que bala la cee gàcc di fekk. Mais ñu daal di rebondir tuuti, xam nga nag laataa CAN bi dafa méngoo woon ak élection locale yi. Réew mi yëngu woon, violence bi bari lool, ku kenn ku ci nekk gisal ko sa bopp. Xanaa nga dolli war rek ay kàddu yoo xamante ni da nga koy indi, yoo xam ne da nga koy soññ nit ñi ci jeexital bi. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu gën a bëgg a laajte sax mooy critique yi nga xamante ni jot na am ci maire yi. Li tax ñuy bëgg a def taxaw seetlu ci ku ci mel ne Ndoye Bane ak ku ci mel ne Ahmed Aïdara, dañu jàpp ne xëy na amuñu éthique ak déontologie bi nga xamante ni moom mooy yore mairie. Ndax ñu ngi sax tooñ kii di Ahmed Aïdara naan revue de presse bokkut ak yor li nga xamante ni mooy mairie. Ban gis-gis la oustaz am ci loolu?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di ndokkeel, Ndoye Bane ak Ahmed.
Ahmed Aïdara.
Ku ci nekk bind naa la message, bind la félicitation.
Macha Allah.
Ndax yorub mairie du doole koy def.
Lan la exact?
Du xët-xët moo koy def.
Déedéet.
Duy kurpañ. Yorub mairie aw fit moo koy def.
Macha Allah.
Ak njàmbaar moo koy def. Leeral moo koy def. Ak démocratie.
Macha Allah.
Mairie du dara lu dul dañ la ko jox. Ñu bëgg gox bi la nga ci mën ci jële fab xiif ak rafleeg mar ak tëdd biti. Loolay sa programme.
Macha Allah.
Foo jëlee loo ko defee ci nit ñi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi. Nuñ koy defee mooy ki def lu jaaduwut ñu teg ko 100 mu def ci keesu buur, ñu jël 100 booba sakk ko pax mee jàmm ne ñooy. Bu ko defee fii ak 5 at nit ñi daañu yëg ne fii am na ko fi doon def lu rek la.
Macha Allah.
Du dëgg?
Macha Allah.
Loolu rek mooy politique.
Effectivement.
Parce que fi ne coow leeg xaalis beeg ñol-ñol jeeg critique yeeg yépp ci lu wanti yam, ku liggéey rek gaa yi xam ne liggéey ga.
Macha Allah, muy lu am solo. Mais nag ci élection locale yi, sénégalais yi dañoo nemmeeku loo xam ne lu rare la dans l'histoire du Sénégal. C'est la première fois opposition bi am benn taxawaay ak doole boo xamante ni maanaam dafa identifiable. Gis-gis bi ci oustaz am lan la? Vote sanctionnel la population bi defandoo, wala lañ leen daan jiiñ naan xaalis tax ñooy votel nit ñi? Est-ce que du loolu léegi jamono ji sénégalais yi xaw nañu màgg ci loolu?
Dafa am nit ñi li ñu tuddee campagne électorale. Ki koy def day ñëw indi benn programme ak benn message. Message boobu la nit ñi soxla. Bu njëkk duñ déglu message bi. Mbumbaay meeg ñol-ñol jeg coow li. Ren nag gars yi dañoo changé. Meeting yi daanaka par benn ñaar nga gis.
Macha Allah.
Waaye da ngay sol saw dàll. Message boobu nag mën naa dugg ci nit ñi.
Macha Allah.
Dugg boo xam ne day wuuteeg message su meeting. Message su meeting ñëw taxaw naan ku ngeen àndal ñu naan Mor Xujja, waaw, ku ngeen àndal ñu ne Paate. Loolu nit ñi ñoo koy tàmbali romb léegi. Du dëgg?
Dañoo màgg kon.
Léegi nit ñi liñ bëgg ci wàllu politique léegi mooy ki ñuy dénk penc bi na leen wax lu leer.
Bu leen ko dénkul, bu delsee ñu ne ko pa ngeen jox ko keneen.
Taxawaayu Ousmane Sonko ci bi ñu gañee fenn fu bari ci maanaam seen coalition boobu ñu dippee Yeewu Askan Wi, moom daf ci am ay kàddu yu am solo yum ci yëkkati, daal di koy jëmale ci population sénégalaise bi yëpp, di xamle ne képp koo xamante ni bokk nga ci Yewwi Askan Wi, fa nga nekk nga gañe ko, lenn lu la askan wi jiiñ, balaa kenn porter plainte, moom mooy njëkk a porter plainte. Ban xalaat nga ci am?
Loolu ci message yu baax yi la bokk. Gis nga loolu? Ci message yi vérité yi la bokk.
D'accord.
Message boo xam ne mooy nan ànd ci dëgg.
Attention.
Fal leen ba noppi ñu nekk ci roq. Nga jël fa junni def ci sa poos. Bala nit ñi duñ la sanctionné yow. Ñun ñi àndoon ñëpp fal la ñoom la ñu sanctionné.
Pour sax ngeen gën a mën a dëgëral.
Kon nag bala nit ñee jóg ñun, kon ñun ñoo jóg njëkk a jóg ñun ta di jàpp sa loxo.
Macha Allah.
Loolu bu dee am léegi tey ñu ne cocc ci yoon wi.
Effectivement, na bokk ci li nga xamante ni day am continuité rek, parce que waxit neex na, waaye maanaam gëm ko te koy jëfee dafa am solo. Askan wi ñoom ñoo ko wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Papa nag, xam nga wax dëgg Yàlla, au delà de di ñu yedd, papa ngay représenté ci ñu bari ñi nga xamante ni maag ñoom ak tolloo génération. Milieu bi, li tax ma ne fu nekk di nga ci laal tey mooy milieu showbiz bi dafa bari ay soxna yu si nekk, te soxna yooyu yenn saay du ñu bëgg lu dul di am ay borom kër, mais tout le temps dañuy gis divorce yi di bari lool, takku suuf yi it bari fi lool, te bokk ci li nga xamante ni tey mën na yëngal maanaam relation de telle sorte que nit ki bu ci jógee sax dootul bëggati am borom kër, wala kii bu ci jógee dootul bëggati am soxna. Loolu dans l'ensemble, divorce yi li tax mu bari lool ci côté ñoom ñi nga xamante ni nee nañ dañuy feeñ. Déjà li ko waral bëggoon nañoo xam ci li nga ci xalaat. Ak tamit takk suuf yi nga xamante ni est-ce que l'islam moom maanaam daganal bi ko l'islam daganal, bëggoon nañu xam ci takk suuf boobu lan mooy.
Laaj nga ñaar laaj yu am solo ni sa laaj yëpp amee solo.
Waaw, macha Allah.
Sëy lii tax muy tas, ki ñuy may jëkkër xamul luy jëkkër, ki ñuy may jabar xamul luy jabar.
Ah, fi ne moo am.
Fi ne daanaka mën nga ne moo am.
Lu tax papa?
Boo demee réew yi asiatique yi, am na ci dëkk yoo xam ne dañuy wut benn centre bu mag di ca jàngale nu ñuy sëyee. Ku am attestation denc, ku lay nopp nga wan ko ko ngeen sëy.
Ndeysaan, loolu de war na fee am.
Waaw, bu fi amoon.
Ah,
Xam nga soxna si, bu njëkk góor ñi ñoo yoroon mbirum takk meeg sëy meeg yooyu, góor ñoo ko yoroon.
macha Allah.
Jigéen ñoo yoroon defar jinjeer ak beñe.
Ndeysaan, wàllum lekk gi daal.
Léegi nag góor ñi dañoo bàyyi may geeg yooyu ba pare jëluñu defar jinjeer ji.
Ah, mbaadu.
Jigéen ñi boole ñaari tâche yi léegi, dox sëy yi ak defar jinjeer ji.
Ah, ok.
Ginnaaw jànguñu ni ñuy doxale ay sëy ci wàllu googu, sa expérience rek ngay jël teg ca, kee jël expérience am teg ci, muy ñaar wala ñett.
D'accord.
Su boobaa léegi ñoo américain ñooy yem, ndax dajale ñu doon.
Waaw. D'accord.
Loolu daa bokk ci li tas sëy
D'accord.
ba tax tas yi bari lool. Waaye buñ joxoon ji góor ne ko kii mooy sa jabar, mu yëg ne kii kat sama nawle la, daa am àq yun séq. Bu communication amee ak confiance rek, sëy ba du tas.
Macha Allah, muy lu am solo. Ñu ñëw nag ci takk suuf.
Bu dee ci takku suuf,
Waaw,
ñaari takku suuf ñoo am.
muy ban ak ban?
Benn mooy takku suuf boo xam ne nogo yëg moo ruxuja, ñoom ñaar dong nga ko yëg, boobu daa xaraam, du takk.